Ginnaaw bi nga xamante ni bii nguuru na ci nguur yu bëri ci réew mi, tey nag la tekki ndombal tànkam ci réew mi, moom Moustapha Niasse. Ginnaaw bi mu jiitee li nga xamante ne bii mooy bopp Assemblée nationale, moom Moustapha Niasse moomule tey la nar a tekki ndombal tànkam. Ginnaaw bi nga xamante ne bii nag sénégalais yu bëri ñu ngi doon ñaawlu nekk gi mu nekkoon président Assemblée nationale ngir magem gi nga xamante ne bii mage woon na ko lool ba jéggi dayoo. Mage googu nag nangul na leen ko tey, ndaxte tekki na ndombal tànkam, tey fas yéene cuutal jëm fële ca Saalum ga nga xamante ne bii foofee la cosaanoo woon. Moustapha Niasse nag, ginnaaw bi nga xamante ne bii nguuru na ci nguur yu bëri ba yegsi ci nguuru Macky Sall gi ba jiitu woon bopp Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xamee nag ñi ngi dëgmal li nga xamee ne mooy élection falum député yi fii ci réew mi, kan nag la seen xel daj ngir mu war a mën a jiite li nga xamante ne bii mooy Assemblée nationale ba coow du am, dara du xew, lu jàmm salaam, réew mi gën a jëm ci kanam. Ginnaaw bi nga xamante ne bii nag sénégalais yu bëri taxawoon nan doon wax naan Moustapha Niasse daa mage, daa war a noppalu ji. Kon nag tey Moustapha Niasse mi ngi dallu ji fële ci Saloum ci kaw jàmm ak salaam.